Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 HD. Kii di Moussa Bocar Thiam, di ancien ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques, ginnaaw bañ dugalee woon lundi bi ñu génn ak projet de mise en accusation daal di koy jëmale ci jëmmam, war ko daal di yóbbu ci Haute Cour de justice. Ginnaaw bañ amalee li ni mel ba daal di koy adopté biir Assemblée nationale, kookee dafa génnoon daal di fëgg dënnam, daal di xamal Sénégalais yi que ne dina daal di jël congé, ñëw daal di jàmmaarloog waa régime bu bees bi, ndax kenn mënu ko daal di tëj ci dossier boobee. Waaye nag tey, ginnaaw bañ namee daal di taxaw amal aku plénière ngir kookee di Moussa Bocar Thiam mën a ñëw ci Haute Cour de justice, kookee di Moussa Bocar Thiam daal dinay bind bépp institution bu nekk ci réewu Sénégal ngir ñu bañ koo daal di yóbbu ci Haute Cour de justice ci réewu Sénégal. Si li ni mel, kii di Moussa Bocar Thiam xëy na daal di bind waa Conseil constitutionnel, xëy daal di bind waa Haute Cour de justice, xëy daal di bind procureur général bu Cour suprême, waaye tamit daal di xëy bind président bu cour d'appel bu daal di nekk ca Dakar. Te ñooñee ñëpp, lenn rek moom moo sabab kii di Moussa Bocar Thiam daal di leen di bind bataaxal, te moom mooy sàkku teef bu mu daal di am ci ñoom ngir député yi nga xam ne dañoo nekk biir Assemblée nationale buñ am sañ-sañu jël ko daal di koy yóbbu ci Haute Cour de justice fu ñu ko war a daal di àttee, jëmale ko ci luñ ko daal di mettre en accusation ci réewu Sénégal. Moussa Bocar Thiam nag, lu mu joxe comme argument jëmale ko ci kenn waru ko mën a daal di yóbbu biir Haute Cour de justice, moom mooy que ne waa Conseil constitutionnel le 24 juillet 2025 dañoo joxoon ndigal waa Assemblée nationale, daal di leen di xamal que ne ni nga xam ne moom la ñuy daal di doxalee ci biir Haute Cour de justice, loolee méngoowul ak constitution wu réewu Sénégal. Nee nag ginnaaw bu waa Conseil constitutionnel joxe woon ndigal loolee waa Assemblée nationale, ne waa Assemblée nationale, au lieu que ñu daal di jël seen temps daal di changer seen règlement intérieur bi, waaye ne dañoo dem daal di supprimer ay paragraphe ak ay articles yu bari yi nga xam ne dafa nekkoon ci luñ tënkee woon Haute Cour de justice ci réewu Sénégal. Nee nag li ni mel day sabab mu daal di am aku vide juridique jëmale ko ci képp kuñ bëgg a daal di yóbbu ci Haute Cour de justice ci réewu Sénégal. Ne li ni mel nag moom moo war a daal di sabab actuellement waruñoo daal di téye kenn daal di koy yóbbu ci Haute Cour de justice ci réewu Sénégal, ndax ne waa Conseil constitutionnel seen wàllu bopp ñooñee ñoom ñoo daal di wax que ne nu Haute Cour de justice di daal di doxee ci réewu Sénégal méngoowul ak constitution bi nu muy daal di doxee. Ginnaaw tamit ba kookee di Moussa Bocar Thiam fësalee kàddu yooyee ba noppi, dafa daal di bind tamit aku bataaxal daal di koy jëmale ci kii di El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom mooy président de l'Assemblée nationale, ngir kookee bu mu daal di amal plénière bi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal jëmale ko ci jëmmam tey ci biir Assemblée nationale. Waaye tamit kii di Moussa Bocar Thiam yamul si li ni mel, daal dinay bind tamit président des commission des lois ngir kookee tamit daal di tënku ci règlement intérieur bu daal di nekk biir Assemblée nationale, ngir tamit buñ daal di amal plénière bi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal tey jëmale ko ci jëmmam. Waaye nag tentative yu bëri yooyee kii di Moussa Bocar Thiam daal di amal, li ni mel teewul tey biir Assemblée nationale amal nañ aku plénière daal di koy jëmale ci jëmmam, te député majorité bi, maanaam ñu féetewoo ci parti bii di Pastef, nangu nañ ñu jël kii di Moussa Bocar Thiam daal di koy jébbal Haute Cour de justice ci réewu Sénégal ngir ñu daal di àtte, daal di andi ay leeral jëmale ko ci 2 milliards de francs CFA yi nga xam ne moom lañ koy daal di tiiñal jëmale ko ci benn centrale technologique bi nga xam ne da ko waroon a daal di samp ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre de la Communication, de la Télécommunication et des Numériques. Donc kii di Moussa Bocar Thiam dinañ ko daal di yóbbu ci Haute Cour de justice, mu daal di fay layoo jëmale ko ci 2 milliards ak lu topp si nga xam ne dañoo njort que ne alalu askan bi la, te kookee di Moussa Bocar Thiam da koo daal di saax-saaxe.